Deuxième demi-finale baa ngi noonu ndeysaan, kooku di préparé mooy Dubal, l'enfant chéri de Ndiombato ndeysaan. Dubal mooy préparé fii, l'enfant chéri de Ndiombato, borom jagle, mooy préparé fii demi-finale am ndeysaan, deuxième demi-finale diggante moom ak doomu Njaga Ñaaw bi. Dubal ki la war a dajel Ngagne Sène, l'enfant chéri de Njaga Ñaaw, nouvelle génération, na ko gaay bàyyi xel ndeysaan. Doom jaa ngi nii, doom ji poro ndeysaan, mooy doxantu noonu. Arbitre sifflé na deuxième demi-finale diggante Dubal, fils de Ndiombato, borom jagle, ak ki nga xam mooy Ngagne Sène, l'enfant chéri de Njaga Ñaaw. Nee naa leen dimanche dernier moo finalu. Tey nag nan lay demee ndeysaan, ndax Dubal da koy génnee wala déet? Dubal dimanche bee passé dañ kaa disqualifié ci diggante moom ak Gandia Fama, mu amoon xeex, waaye tey fii lay leeree diggante moom ak Ngagne Sène, fils de Njaga Ñaaw. Ngagne moo njool ndeysaan, def ngembul vax li. Dubal mooy borom sikkim bi ndeysaan, def ngembul wiseli ndeysaan. Sama gaay yi, fii ngeen koy amee si biir Mbour TV ak la Lion des Lions, borom Petite Côte. Dama guddee ndeysaan, demi-finale laa dajel. Waaw waaw, ñoom ñaar ñu ngi ci ndeysaan, diggante Ngagne ak Dubal. Dubal moo ñu woon ginnaaw, borom jagle ak borom Njaga Ñaaw. Maa ngi ci nuyu Gara Bamba Laay, borom Somone. Waaw waaw, di ci nuyu waale ndeysaan ki nga xam mooy Jóob. Ndeysaan. Waaw waaw, saa waay jël loxo bi teg ko ci bopp bi, lan lay def? Waaw waaw, Ngagne moo jël loxo bi teg ko ci bopp ki nga xam ne mooy Dubal, waaye Dubal a ngi téye ci loxo bi ndeysaan. Waaw waaw, ñu ngi dégloonte ñoom ñaar. Ngagne moo fi génnee Jam Teeri bu Pont ndeysaan. Waaw waaw, arbitre nee na ñu bëre ndeysaan. Di leen wax rek ne animation bi, le roi des batteurs moo ci nekk, muy Mor Ngom. Yaa Ndey Fatou nekk ci way. Sawaay daw na jëli ko, daw na jëli ko ndeysaan. Ñu nga sa ñoom ñaar. Dubal a ngi arrière, Dubal a ngi arrière. Ngagne daw na jëli ko, Dubal. Waaw waaw, Ngagne wéyale na ko pour dabu ndigg li. Dubal teeku na. Waaw, Ngagne a nga koy forcé. Waaw, Dubal génnaan na ca ndeysaan. Waaw, Ngagne daw na. Ngagne ak Dubal ndeysaan. Waaw waaw, Ngagne ak Dubal ndeysaan. Ngagne ak Dubal ndeysaan, ñu ngi ci ñoom ñaar. Ngagne moo ñu woon ginnaaw instant bi ñu toll ndeysaan. Dubal lañ jàkkaar lool. Dubal borom jagle ak Ngagne ndeysaan. Waaw waaw. Waaw waaw, diggante Ngagne Sène ak Dubal. Maa ngi nuyu Modou Fall, borom Passy, borom passe partout. Naan ko foo féete ci nit ñi ndeysaan, wër ma jox ma téléphone bi. Ñoom ñaar ku nekk taxaw na di xool sa morom, di dégloonte. Demi-finale baa ngi noonu. Waaw waaw, Bokar bu Palmarin moo taxaw final ci poids léger yi, di xaar ñaar ñi ku pare. Ñoom ñaar ñu nga ca ba tey. Dubal moo ñu woon ginnaaw noonu. Ngagne lañ jàkkaar lool. Ngagne Sène ak Dubal. Seen combat bi yàgg na ndeysaan. Ñoom ñaar ñu ngi déglante. Ngagne moo samp loxoom ci suuf. Waaw, jël loxo beneen bi. Ngagne a ngi daw di ko jëli. Waaw waaw, door na ko plaqué bi, daan na ko ndeysaan. L'enfant chéri de Njaga Ñaaw. Waaw